Ci yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di siyaare ñi ngànk diine islam yépp ci réew mi, fu ñu fi mën a nekk. Di bég lool ci ñëw fii ci Kantar di fi dellu si waat. Kantar gi nga xam ne dañu amoon ak wëllëre Sëriñ Aliou Mbacké bu baax a baax a baax, te doxal ko, di ko doxal. Te mos dàkk di wéy na mu war a wéyee. Ñu yàgg fee ñëw lool itam. Ñu defaat fi kër gu am solo koo xam ne kër Sëriñ Tuubaa la. Jagleel ko Sëriñ Aliou. Jagleel ma ko. Jagleel ko képp koo xam ne bëgg nga lu baax. Loolu lu am solo la. Ñëw fi tey nag, bis boo xam ne dafa xaw a xat, dafa xaw a wuute nañ daan ñëwee. Ndax dañ daan ñëw toog ba fekke jàng yi. Ci yoon tey la gën a nekk ci suñu xel, gën a nekk ci suñu xol. Yéene jëmoom dafa yokk waaye wàññi, ndax seeni pas-pas, seen jëf, seen yéene, seen taxawaay, seen cofeel, lépp dafa yokk. Gis nañ ko bu baax a baax. Ngeen di ànd ñene Touba, ñene Dakar ak ñene feneen ak waa dëkk bi. Bu bis bi jotee, kenn ku ne bàyyi la nga doon def, ñëw màggal bis bi, dundal bis bi, bennale jëmm yi, faste xol yi ak xel yi, def ko muy benn. Loolu lu am solo la. Yaakaar naa ne bu leen ci réew mi royee, jàmm rekk fi am. Kenn ku ne yéene sa morom jàmm. Na njabootu Maam Mor Anta Sali ga meloon. Kenn ku ne sa morom gënal la sa bopp. Loolu yaakaar naa ne bu ko réew mi toppandoo ci yéen, ci ñu mel ne kilifa yu mag yooyu ma wax, yaakaar naa ne Sénégal jàmm rek. Te gis nañ ne jamono soppiku na. Léegi dafa mel ni nit ñi xamatuñu seen bopp. Xale yu ci bari yarootuñu, yaruñu leen, xamuñu yar. Boo fi nekkandoo ñoom sax, da nga yaakaar ne dañ leen a toxale feneen seen i jëmm sore, sore, sore ci ay junni junni kilomètre, cëppeel leen fi, loo xam lu ko waral. Waaye am na ci nag ñoo xam ne itam yar nañ leen yarul islaam ba nga xam ne mën nañoo jàngale mag ci xale. Loolu it am na ci. Kon kenn du ma wax ne ñii kat ñoom ñëpp nii lañ mel. Waaye lenn ca ñee, nee la ñuy mel, lenn ca ñee ca des nee la ñuy mel. Waaye ñëpp mënuñoo bokk ndoo benn mel. Am na ci xolo xale yu seen loxo set wecc, yoo xam ne mën nañoo womat ay mag ni ñuy womate gumba. Am na mag ñoo xam ne itam jël nañ seen responsabilité, lañ war a taxawal seen njaboot, fañ leen war a jaarale, ñu jaarale leen ci. Kon alhamdulilah, mel na ne bokk ngeen ci. Ndax fii mag ak ndaw ñëpp benn lañ. Alhamdulilah. Li may wax ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Maa ngi ànd nag sëñ Mbaye Guèye, Ndiaga Ndiaye, sëñ Mohamed Mbacke sama doom, ak sëñ Abdou Seye Thiam, ak ñi àndal ñëpp ñu jógee Touba ngir nañ ko daan defee ñu ñëw fi. Nañ ko daan defee ci yéene ak nañ ko daan def ci doxal jëmm yi ñu ñëw fi. Nañ ko daan defee nag ci yàgg fi nag dafa xat ba buñ fi jógee dafa am ñaari béréb yu mel nii, yu mel ni li am fii am fa, te ñu waroo fuñ féete. Maanaam bu ma ko doon misaal ci cin, day mel ne ni ñetti wasi cin mel, noonu la béréb yooyu mel. Moo tax kon noonu la. Kon lii suñu yéene moo doon toog bokk ak sëñ Bàcci Fall, mais noo ànd bokk ak yéen bis bi, fanaan fi sax ba bët set, ñu door a dem, mooy suñu yéene. Waaw, maa ngi fi nekkoon itam, ñoo ngi ñaan suñu borom suñu borom xare leen àjjana. Ñi nga xam ne dañoo am gàllankoor yaram, suñu borom yëkkati leen bu baax a baax. Ñi tukki, ba leen tax a jóg, suñu borom ci kenn ko léegi, man woo naa ko léegi. Ña tukki, suñu borom jox leen la ñuy wut, may leen ko ci yiw, ci dal, ca nam gën a sedde, dañ mën a dellu si waat. Ñu nekk fii itam di gone tey dem tukki di daani seen doole feneen, suñu borom may leen wërsëg boo xam ne dañ ci mën a yor seen njaboot. Ñi fi nekk itam, suñu borom teg leen loxo, sàmm leen, ba li ñuy séentu lépp ci lu baax, suñu borom may leen. Kon ñu leen di fàttali ne Bég nañ lool.
Tubaarkàlla.
Sëñ Aliou Mbacke day xolam sedd na Ndax teraanga ju ne jaaral ngeen ko ci moom.
Alhamdulilah.
Ba tabaxal ko kër gi ba tabax kër gi fii ci jëmmam. Waaye ginnaawam te sama jëmm tax. Ndax ci néegi ñax laa daan dal fii. Ah, léegi defal ma kër fii. Wax dëgg Yàlla. Sant soxna yii nga xam ne ñooy bale kër gi. Ma ñëw fee ma bañ fi ñëw. Ñëpp bis bu ne maanaam defe naa ne am na bis yu ñu koy bale.
Waaw, ajjuma.
Ajjuma ak altine ñu koy bale. Loolu alhamdulilah, boo ko defee koo xam ne at ba at lay ñëw, lay leer ne ngir Yàlla rek a tax muy def, ngir Yàlla tax muy def, waaye defoo ko ngir bëtam. Waaw, kon alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax, ñaan Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, barkeel seeni njaboot ak fu ngeen fi mën a ne. Xam di leen xamal ne tey lañ leen gën a jàpp. Loolu ñoo ci te Yàlla rek lañ ci def seere. Waaw, Yàlla rek lañ ci def seere, ndax wëllëre dafa am solo te nit yi wëllëre ngeen. Waaw, wëllëre te jamono jii néew na nga gis ci ko am xaritu daaw da cee néew, waxuma laa nga lu yàgg ca bàyyi loolu ngeen sàmm ko ba nëgëni bis bu ne mu gën a ëpp solo, at mu ne gën a ëpp solo at ma ñu weesu, te loolu ñëpp ko teewee. Alhamdulilah. Li ci ëpp solo nag ci booy wax, nga wax loo xam ne ña ko dégg ñëpp xam nañ li ngay wax, loolu moo dàq ci wax. Waaw, moo gën a neex a dégg. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen ñaanal bu baax. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Doole siyaar di la jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, di la ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yow. Kàddu yi nga wax am na solo lool Mbàkke, waaye kàddu yi nga wax jëf da ko seere ba pare, ndax népp noo xam ne moom nga daan ñëwee fii ci Touba Kantar, saa su ne da ngay yokk délégation ba ak ampleur ba ngir dayoo boo jox dëkk bi. Loolee ñi koy dégg ak di ko gis, buñ nee la sëñ Cheikh mooy ñëw ci dëkk bi, dañ naanu sëñ Cheikh man may leen sëñ Cheikh moom sëñ Aliou Mbacke. Ñu ne ma ngir yéen de am ngeen loo xam ne da ngeen koo am te xamu leen ko, waaye nag damay wax ne am mbir te xamoo ko ñàkk ko te di ko wuti moo ko gën. Waaye nag loolu sëñ Tuubaa nu ko dimbalee. Waaye sa waajur wa nag dafa doonoon ku baax, ku bëgg Kantar, fonk ko lool. Ba Yàlla dogalee nag sunu borom def ci coobareem nga ñëw wuutu ko taxaw toogaayam bi, nga ñëw mottali ba def lu waajur loo xam ne def nga ba def loo xam ne waajur wa yëggu ci woon. Kon nag Mbàkke, yow boo ñëwoon ba ca buntu gent bee nga taxaw yónni ndaw ne leen fii laa mën a yem, maa ngi leen di ñaanal, damaa yàkkamti, danañ gëm ne fanaan nga ci kër gi, ndax démb ba tax démb dafa rafet. Te Mbàkke jàpp nga dëkk ba ñëpp xam ne jàpp nga ko ci saayir, jàpp nga ko ci baati, mboolem ñiy teew fii ñëpp xam nga ko. Kër gi keroog ba ne ko càpp fii nga taxaw ñëw ci baas bi ne kër gi de dañ koo liggéey, waaye sëñ Tuubaa lañ ko liggéey. Kuy dereti sëñ Tuubaa bu ñëwee kër gi ne doon wàccuwaay, ndax kër yi ma sos yëpp def ko ci àll bi, kër yi sëñ Tuubaa laa ko def, defuma ko sax sama kër, ndax lépp lu may liggéey sëñ Tuubaa laa ko liggéey. Ci baas bi la ko wax. Mbàkke, kenn ku ne xam ne amoo jot. Nun ñii nag xat-xati bis bii ci nun ñii la, nun ñii noo fekk bisub jàmbur nu jàpp ci. Waaye nag li ko sabab Mbàkke, at yi nga xam ne Yàlla daa dogal xew-xewi jamono yi li fi xewoon, ñu avancé 2 at, te at mii nu am nun ci bëgg na récupérer, ñu dem ba liggéey bi xaw a am rëng-rëng, ñu ne kat màggal gi danañ soxla ci noonu lu bari. Kon nag xam naa ne xat na, metti na, waaye danañ góorgóorlu rek bësanteeg moom ba génn ci lii. Waaye nag Mbàkke, ñi ngi ñaan nga ñaanal nu fekke ko at yu bari. Màggal gii bala nu koo jàppati danañ ñëw waaxu ba sa ëtt ba ca Daaru Xuddoos nu toog ne la Mbàkke bis ba dañ koo bëgg a jàpp, ban bis lay doon? Ñu xool ko, nga xool sa calendrier ba am ci bis bu yaatu boo xam ne ñun ñëpp dañuy féex, nga ne nu bis bii dana baax, nu ànd ko ak bokk yi ak dëkkandoo yi, nu ànd ci bis ba nga nu jox. Bis bii nin ko jàppe ne jàppe ko ci bis, noo ngi tuub tey jéggul. Leetar ba de ba ma koy indi, ba ma ñëwee dañ ne ma da ngaa dem Louga te ci lu mel nii nga ne, ma ñëwaat fa ñu ne ma da ngaa dem Daaru Naim te ci yitte nga nekk. Kon xam naa ne yëg-yëg aku bëgg aku fonk goo fonk dëgg bi, kóllëre goo am di ko sàmm te xam li ci Yàlla wax moo waral sa jataay bii. Waaye kenn ku ne xam ne fii nga toog nii képp li lay xaar ci ginnaaw moo ko ëpp, ndax boo waree jóge fii jaar Taïf, jóge fii jëm yaaba ci ginnaaw Khombole, kenn ku ne xam na ne ci kilifa te toogoo am ñeneen ñoo war a recevoir ak ñooy waxal metti na. Waaye nag koo xamut nu mu lay def nam ko def nam la defa tax. Kon ni nga nu def nii xëy na noonu xaw ma nu loon la lebal, waaye nun fay nga nu ba wis nu ba fay lebal nu loo xam ne mënagun la koo fay. Xanaa nag di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne lu mu kàttanal mu am kàttan, nga ñaanal nu fan yu gudd Ak wér ak xéewal yun la mën a téye te suñu borom yàggal la fi lool. 100 at yu tàmbali leen yoo xam ne da nga ko fi ñëw te dara bañ laa gaar ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di siyaare sëñ Mohamed mii nga xam ne sag leera moom it ngeen xamanteeg moom ak sëriñ Assane Diamé ak sëriñ Diagne mi ak Baye Mbaye Guèye mi ak sëñ Cheikh Dieng mi ak Baye Mbaye mi ak
Assane Diame ak sëñ Ndiaye Ñame dem nañ ak Cheikh Dieng. Ndiaga Ndiaye,
Baye Ndiaga Ndiaye ak sëriñ Cheikh Thiam, sëñ Abdou Sey Thiam
Abdou Seye Thiam, waaw, sëñ Ndiaye.
ak sëriñ Ndiaye tamit. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ci délégation bu am solo bii. Ndax it sëñ bi mën na ne damaa yàkkamti rek yor benn otoom.
Baye Serigne Dieng.
Baye Serigne Dieng mii toog, Dieng, Baye Serigne Dieng mii toog ci délégation bi la bokk, di kilifa di mag. Waaye sëñ bi kenn ku ne xam ne mën na ne bis bi dafa xat, yor benn otoom rek yabal Mouhamed mii te day doy sëkk nag. Ndax bu ñëwoon day doy, wala mu seet Baye Mbaye gii mi yabal ko, bu ñëwoon ñu téye ko ni ñu téye sëñ bi. Ndax sëñ bi da daan ñëw fii nekk fi ba 5 heures de matin mu doog a taal otoom fii ndànk bu yegg Tuuba bët di set. Kon Mbàkke bis bi lii nu am nii mel na ne fanaan nga fi yenn fi fanaan. Noonu boo yegsee ci dëkk bi rek dawal soota raam fi, liñ bëggan ci dëkk bi am nañ. Noo ngi ñaan nag nga ñaanal nu lépp luy pexem saytaane Yàlla na génn dëkk bi, lépp lu di déggoo ak jàppante Yàlla na nga nu ko may ba xol yi yépp tàppe ba li nu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa génn réeroo bañ ci am. Baye Muudu Pend nag da daan toog fii ci sa wet, Yàlla daa dogal nag kenn ku ne xam ne tey fa ma fee mu nekk ne xelam yépp a ngi fii. Borom dëkk bi mi ngi lay nuyu bu baax di la siyaare ci kàddu sëñ Maguette Diagne mii nga xam ne mooy congé di doomam di léppam di waajuru Alaaji. Baayam moo yor dëkk bi mu nekkal ko fi ngir mag mu nekk mag. Lépp lu ñu def dañ koy def ci seenu tur ak ci seen kàddu ak ci seen xalaat ak lépp loo xam ne def nga ko fi it Mbàkke ba tey ji noo ngi fiy dund. Forage bii de noo ngi nii di naan ba nag ni te kenn amuluñu problème te lépp yow mi ndax nag ne forage yu bari nangu nañ leen ci réew mi, waaye boo nu taxawut woon tey jii noonu dañuy jëggaanim ndox. Lépp luñ fi defan yàqu na bu fi ne la nga fa defe ne fi ne di dox moo nuy màndal bay màndal ñeneen. Kon Mbàkke noonu duñ la fàtte. Ku la dig reer nag, ku la jox reer nag, bu la diggee ndékki war nga koo gëm.